Gannaaw ba ay taw yu bari wàcce ci dëkk bu sell bi di Touba, jëwriñ ji di Aly Ngouille Ndiaye, ñu dénk ko biir réew mi, amaloon na ab dëkk nemmeeku ci dëkk bu sell bi di Touba. Bi mu ñëwee, wër na ay gox yu bari yu ci mel ni Ndaamaatu, Kër Ñang, ba yegg si fii ci gaar bu ndaw nga xam ni ndox mi xawoon na leen a sonal lool. Ànd ak maire bu Touba di Abdou Lahad Ka, ñu waxtaan ak askan wi ngir jël ay solution ci taataa yi nga xam ni moo sonal waa dëkk bi. Ñu fexe ko fi jëlee balaa màggal Touba bi di ñëw.
Askan wi donc dañ fi ñëw di masawu askan wi nga xam ne gis nañ ci li ñu ne daana fi gënoon a ñàng bu fekkoon dara amu fi woon, parce que quand même dëkk bi xam nañ ko aussi, parce que lu bari gis nañ loo xam ne def nañ ko fii ci assainissement, muy ay canalisation yu fi jaar yoo xam ne yii dafay refoulé, yii dafay def évacuation gravitaire. Donc loolu lépp mooy jumtuwaay yi nga xam ne war nañ ko jël pour dimbale nit ñi gannaaw bi ñu leen masawoo, pour ndox mi mën a génn seen kër yi. Parce que li ñu remarqué mooy tey bëri na mbedd yoo xam ne bu fa ndox nekkuti, kër yi ko wër ndoxam ci biir. La ko waral, boo ko seetloo, le plus souvent kër yi dafa xóot par rapport ak mbedd mi ni mel. Donc naturellement ndox moom boo dee fenn, ah, soit dafay wala ngaan mu dal di dem, wala nga xëcc ko par pompe. Donc te lii mënut a génn naturellement, donc il faut ñu xëcc ko par pompe. Li ñu gis comme solution du ay fii ni ñu ko gisee, du ay pompe yu mag, parce que li fi nekk généralement bu ñu amee ay pompe yu ndaw génne ko ci kër gi, peut-être yenn pompe yu mag yi dina ko mën a évacuer ba regard yi gën a jege rek mu dal di jàll. Yaakaar naa ne bu ñu ko defee danañ mën a soulager nit ñi fii ak màggal gi ñëw. Maintenant nag bu ñu weesoo màggal gi, il faut ñu étudier, parce que li ma fi gis mooy daanaka ndox mi même boo xëccee dafay dellusiwaat. Donc ça veut dire que ndox mi ci suuf sorewul, wala bu soree it bari na fi. Am na zone yoo xam ne lu mel ni am na fa, am na côté Yëmbal, am na disposition yu ñu fa def yoo xam ni dañ koy utiliser bu inondation amee, muy dimbale pompe yi nekk ci kaw, muy pompe yi manque ndox mi ci suuf, pour que suuf si mën a également ndox mi mën di bañ a jógee ci kii. Donc li am solo donc mooy kër yi am na ndox, nañ leen jéem a dimbale ci ay poto pompe yu ndaw, ñoom ñu koy jël di ko évacuer ci mbedd mi, wala ñu relayer ko par des pompes yu mag, wala boog ñu évacuer ko directement ci regard yi.
Askan wi nag ñoom it yëkkati nañ seen kàddu di sàkku ndimbal. Ndimbal yi nag sàkku wuñ ko fenn fudul ci ñii di nga xam ni ñooy waa Touba ca Kanam, ngir mu dimbali leen, defaral leen yoon wi ba ndox dootu fi taa balaa màggal Touba gi di ñëw.
Bu ngeen gisee nag mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw nii te ñu àndante ko ak mbokk yi ñëpp, Serigne Fallou Ndiaye ak Serigne Djili, Serigne Abdou Fatah, Serigne Bassirou ak Serigne Ousseynou ak mbooloo mi ci ginnaaw yëpp, muy association boo xam ni ànd taxawu yittee gaar bu ndaw ñoo nekk mbooloo mi. Ñenn la ci mbooloo mi, waaye ëpp nañu sax lii. Ñu bëggoon nag koo xam ne daf ñuy jàppale rek ngir Sëñ Touba, ndax dañuy wax ndimbal na ca fekk loxol borom na xam sunu loxo ngi ci, waaye xëy na ñi ñu gën a gudd loxo, ñu bëgg rek ñu jot ci message yi ngir mën ñu cee jàppale. Ndax ko gis mbedd yi ni mu mel fi mu ne nii sax xaw naa tane, waaye ay fan ci ginnaaw naqari woon naa jaar lool. Ñu bëggoon lu mel ni Touba ci Kanam, nga xam ne ñoom seen yitte mooy liggéeyal Sëñ Touba. Touba ci Kanam ñi ngi leen di tàllal loxo bu baax a baax, ñu dimbali ñu ci koñ bi ak gox bi. Buñ fi mënee am lu mel ni ran-ran sax tàmbalee ko, ndax ay jamono ci jamono Serigne Saliou, avant assainissement yi, ñëwoon nañ ba regretté mbedd mi di tàmbalee ci kër Sëñ Afe ba jàll ne la ca poste courant ba. Regretté woon nañ ko ba damyee ko, ba bokkoon na ci plan yi nga xam ni waroon naa am tali, waaye xëy na liy détourné yëpp moo ko détourné, parce que ñiy jooy détournement bëri na, xëy na nun ci lañ bokk. Nun nag dañuy ay doomi soxna yoo xam ni moome wuñu di jàmbat yenn jàmbat yu bëri, wala ñuy ñaxtu, wala ñuy takk ay brassard rouge. Léegi daal ñi ngi ci talal loxo ñëpp ngir jëmi Sëñ Touba. Ñi nga xam ni bu ñu jotee ci kàddu yi danañ ci mën a jàppale. Nun ndawi gaar bu ndaw daal ñu ngi nii. Sëñ Touba lañ yaakaar nag, moom lañ jox suñu tey, moom lañ jox suñu ëllëg. Waaye ñi nga xam ne ñoo fi nekkal Sëñ Touba te gën ñoo gudd loxo, ñoo ngi leen di talal suñu loxo bu baax ak luñ ñu mën a jàppalee. Waa Sëriñ Abibu Mbakke moom Sëriñ Faliilu, ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom gën koo dëgëral, gën koo yàggal ba ñun ñi nga xam ni ñoo fi yendu di fi fanaan. Lii suñu yitte mooy nu fexe gox bi jag, gox bi rafet, ñu moderniser ko ba mu dëppoo ak teggini Touba, ba mu dëppoo ak ni ko Sëñ Touba bëggee. Loolu daal ñoo ngi ciy talal loxo ñëpp.